Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe, cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.
Lépp ñu ci def ci jaamu Yàlla, Yàlla nangu ko, ak lépp lu ñu ci def ci ñaan, Yàlla nangu ko, ci lu jëm ci lu ñuy defar di defar réew mi. Gis naa ñu bari di laajte, ñii di inquiété wu, ñi ànd ak njàqare, waaye maa décidé woon rek ne damay am ab dal, di dalu seetlu, di dalu noppalu, di dalu xalaat ak di dalu waajal dañuy dëgmal. Noppalu nañ nag bu baax, ñu ngi sant suñu borom. Profité nañ ci it xaw a wéet ak suñu borom tuuti, ndax baax na ci léeg-léeg ñaanal d'abord wayu dawlu yi nga xam ne faat nañ leen ci lii xew, te ñépp xam ni mu demee ak ni mu tëree. Ñu leen di jaale seeni mbokk. Lim gi ba léegi amaguñu lim gu définitif, waaye gën saa gàtt mat na 29 personnes, mu 29 yoo xam ne seen bàkkan rot na ci lii weesu. Ñu koy jaale, ñu leen di jaale seeni mbokk. Amoon yéene fenn fu nekk ci ñoom ñu teg fa suñu tànk ñëw jaale leen, waaye gis ngeen ni mbir mi tëree ba mayaguñ ma ko ba mu mën koo def. Waaye ñu ngi leen di jaale, di leen massawu, di leen wax it ni ñàkku leen, ndax dafa am anam yoo xam ne ku ci Yàlla jël bakkanam rek, ñun dañoo am yaqin ni kooku shahid la, mooy li tubaab di wax martyr. Te lii is diine wax ci shahid nag mooy kooku set na wicc ci ay bàkkaaram, dem na ci boromam ci anam goo xam ne mel ni ni mu juddee woon. Kon ñun ñooy toog fi di ci am naqar, te muy lu jaadu ndax nit lañu. Waaye man gëm naa ni fee ñu tëdd, ku leen fa bëggoon jële delloo si leen fii, ñu ne la doy na sëkk. Ndax nag dañoo daanu ci bëgg seen réew ak xeexal seen réew. Kon ñu ngi leen di baal jaale, di leen massawu ci naqar gi, bokk ko yéen, te incha allah dinañ sol suñu dàll dox ñëw jaale si leen kenn ku nekk si yéen. Tekk teekaaral gi ñu tekk teekaaral fan yi, noppalu nañ ci, defar nañ ci suñu yaram lu bari loo xam ne jafe woon nañu, lu mel ni yëngatu, def tuuti sport ak yu demee noonu. Waaye it xaw a wéet ak suñu borom tuuti, ñaanal réew mi yépp, ñaanal àdduna, ñaanal suñu bopp, waaye ñaanal surtout suñu way dawlu yooyu. Kon ab àpp la boo xam ne lu Yàlla dogal la, ni mu war a demee dina ko demee, te bu ko Yàlla jeexalee dina ko jeexal ci anam bu gën a rafet. Ñu fas yéene nag jokkoog yéen ci lu gàtt, ci loo xam ne dafa méngoog fan yi ñu nekk, muy fanu tabaski, méngoog weeru ñu nekk, muy weeru tabaski. Nañ koy defee ci lu am rek ci événement, ci ay fête wala ay xew-xew, moo xam bu jullit la, moo xam bu catholique la, waaye moo xam sax bu bois sacré la. Nañ koy defee gën saa gàtt dañu bind ab texte, ab bataaxal, dugal ci suñu page Facebook, wala léeg-léeg ñu def déclaration. Noonu lañ koy defee tey rek, ndax bii dafa bokk ci feet yi gën a màgg ci feetu Sénégal ak ci feetu àdduna. Ñuy ñaan Yàlla mu may ñu ñu fekke, ñaan Yàlla Mu yombalal ko kenn ku nekk ci jullit ñi, ndax ñëpp xam nañ ni dafa di fête boo xam ne dafa ànd ak ay charge ak ay dépenses, te du yàq nag, waaye Yàlla ñu ko sant ne ku ci mën a bégal sa bopp, bégal ci sa njaboot, na nga ko def te bañ a xaabaabal. Ñu xam réew mi fu mu toll ci ay jafe-jafe ci wàllu économie, wàllu koom-koom, am yërmande trop ci Sénégalais yi, ndax li lépp lu mu noon ñàkk la. Ñu leen di ñaanal kenn ku nekk, Yàlla na ko Yàlla oyofal feet bi. Di gërëm Sénégalais yi nag, di leen gërëm ñoom ñëpp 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 ñëpp, ndax gis naa seen élan de solidarité. Bu ñu dëgmalee Tabaski beeg léegi, fu ne nit yónnee na fa dara. Yónnee nañ ma lu bëree bëri bëri ci ay gàtt, ma ciy sant Yàlla. Yónnee nañu lu bëree bëri bëri ci koppar, ma ciy gërëm Sénégalais yi. Bu ma jëlee rek misaal ci ku mel ni Serigne Abdou Mbacké, nga xam ne Sénégalais yëpp dañoo xam sama diggante ak moom, ba tax lu ñuy def dañ koy faral di jaare ci moom. Lu mat 12 gàtt jaar na ci loxoom, ak lu bëree bëri bëri ci ay enveloppe yoo xam ne yéen Sénégalais yéen a ko yëkkati teg ko ci loxoom, ne ko dañoo bëgg nga yéetal ñu ko Ousmane. Muy loo xam ne daf ma touché trop, ndax amaana ñàkkuma lu ma mën a jëndee xar, te ñu ko def it defuñu ko parce que, waaye yéene gi ñu am ci ñun, cofeel gi ñu am ci ñun, yërmande gi ñu am ci ñun, moo tax ñu jël ab gàtt ne kii maa ko may Ousmane Sonko. Yàlla na leen ko Yàlla fay, Yàlla nañ ko fekk déwén yu bëree bëree bëri ba ñu mën di continuer di ko defandee nii, ndax Sénégalais teranga la xam, Sénégalais séddoo la xam, Sénégalais bokk la xam, Sénégalais yërmande la xam. Te feetu Tabaski di feet boo xam ne feetu séddoo la, feetu teranga la, feetu bokk la, feetu yërmande la. Moo tax loolee nga xam ne jox ngeen ma ko, moo xam ci ay gàtt la, moo xam ci xaalis la, am na lu ma ci jël tuuti rek lu méngook li ma soxla man, la ca des nag ma séddoo kook Sénégalais yi, parce que loolu mooy li ñu xam ñun. Amaana ñoo xam ne yelloo nañ ko te nekk ci ay jafe-jafe, su dee sédd nañ ma man lu ëpp sama soxla, ma dellu séddoo kook Sénégalais yi. Loolu lañ ñu jàngal, ci loolu lañ ñu yare, loolu mooy suñu réew, te ngalaay bu ñu ko dara yàqal. Gàtt yooyu nag nga xam ne yónnee nañ ma ko, da cee am lu ma ci jël, li ma leen wax mu méngoog sama soxla, te dinaa ci joxe benn misaal rek, ndax lu sori la ci man, lu tooyal sama xol la, mooy gàtt gi nekk sama gannaaw. Kii mbokk yi, li tax mu doon loo xam ne dafa sori ci man, gis ngeen gàtt gii ni mu mel, ni mu rafetee, gis ngeen ni mu toll. Kii sëñ Cheikh Saliou Mbacké, yal na ko Yàlla yokk wér gu yaram, yal nañ ko fi Yàlla bàyyi lu yàgg, yal na ko Yàlla yokk ko ci bépp fànn. Moo ma jagleel gàtt gi. Keroog bi ma sëñ Moustapha woowee ne ma sëñ Cheikh nee na am na loo xam dala koo jagleel, waaye gàttuk barkeelu la, te mu defoon ko nii daaw duguleet. Ma ne ko ah, loolu de neex na ma lool, waaye su ma sañoon na bàyyi man ma ñëw jëlsi ko, ma yónnee oto mu jëlsi ko. Mu ne ma déedéet, moo koy dawal, moo koy dugal ci oto andi ko ba sa biir kër. Moo tax gàtt gi am valeur symbolique bu am solo ci man, muy gàtt bi nga xam ne moom lañu fas yéene barkeloo rek, ni ko sëñ bi waxee. Nii mu ko defee du gulleet, wax naa ko, ndax defaat na ko keroog bañ may agressé ci corniche ba, ba tax ma mujj nekk ci hôpital, tëdd fa ay fan doon faju. Dafa yónni sëñ Abo Jox ko enveloppe boo xam ne 1 million moo ci nekkoon. Ne ko nee ko enveloppe bi ñaan la, ne ko téye. Xam naa li may wax nii sax bëggu ko, ndax bëggul ñuy wax ci jëfam. Muy woon it lu tooy sama xel, sama xol. Keroog bi may génn ci hôpital ba, ci enveloppe boobu laa sàkkee biñ ma defaree sama facture muy 700 et quelques mille, ma fayee ko ko. Kon maa ngi koy yokk ñaan, di ñaan sénégalais ñu ñaanal ko ba lépp loo xam ne ay naalam lañ ak ay mbébét, Yàlla na ko Yàlla yombalal. Ànd ak nag saa suñu gisee maag moom, su ma demee seeti ko, bu ñu waxtaanee ba may dem dugal sama loxo ci, su may dugal sama loxo ci poche, mu ne ma sa loxo boobu de bu mu génn, ndax yow man maa war a sàkk di la jox, di la jàppale, waaye yow waroo yëkkati di ma jox. Kon jërëjëf Mbàkke, suñu xol sedd na. Noonee ñu ko seddalee, suñu xol seddee sëñ Abdou Mbàkke bi nga xam ne wax naa leen taxawaayam. Yeneen gàtt yi ngeen gis ni yépp ci loxoom la jaar moom it ba egsi ci man, ak ay koppar yoo xam ne jaar na ci loxoom egsi ci man. Suñu nit ñu baax ñooñu, Yàlla ñu fi Yàlla bàyyi. Naka noonu it yéene gi nga xam ne ba léegi sénégalais nga ko am ci ñun. Ma lim ci de lenn ci ay kilifa, ni ma ko waxee ci sëñ Abdou Mbacke sànq, mu noon ko wax ci ñeneen ak ñeneen. Noonu la amee it ci suñu kilifa, suñu sëriñ, suñu xarit, suñu wëlëre di sëñ Fallou Chouaïbou, sëñ Fallou Mbacke ibn sëñ Chouaïbou Mbacke, nga xam ne yéene bi ñu bari am ci ñun rek te yëgoowuñu ko, moom la am ci ñun, ba tax mu tànn ab gàtt goo xam ne gu mat lañ ko doyee la ci bés bu ni mel, gàtt goo xam ne moo ko yaral boppam, yafal ko ba mu mel ni mu mel, mu yónni ab ndaw ne ko ñëwal jël ko dem yéetal ma ko Ousmane Sonko. Yooyu di ay gestes yoo xam ne daf ñoo touché, ndax suñu kilifa yooyu yëpp ñu ñoo waroon di jël di dem di leen jox, ndax xam nañu seen njaboot ni mu toll, xam nañu seen charge ni mu toll. Koo ci gis rek li mu yor ci ay nit yu mu yor ci ay daara, li mu yor ci ay ndongo yu nekk ci biir ay daara te kenn génn ci dem sa yelwaan, ñoo leen di jox ndékki, añ, reer. Ñu waroon di comp ñun di leen jox, waaye ñu am yéene yu rafet yu mel noonu ci ñun, ba saa su dara amee ñu yëkkati seen alal wala yëkkati seen matériel daal ñu ciy xalaat, daal di teg ci loxo nit mu ñëw. Ñu jàpp ni nag loolu ëpp na ab gàtt gu ñuy may rek, waaye ab barke la goo xam ne ñu ngi koy teg suñu loxo, di ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko, Yàlla sàmmal ñu leen, Yàlla wattul ñu leen, Yàlla may leen, yokk leen wér gu yaram la bàyyil ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mënuma leen lim, ndax ku lim juum, waaye léeg-léeg da ngay seppi rek joxe quelques exemples. Mbokk yi, tabaski fet bu rëy a rëy la, waaye nag nañu fàttaliku lan mooy cosaan ba. Kenn ku ne bu demee ba tër xalam teg paaka, war naa xalaat lan mooy cosaanu tabaski. Ñu war cee jëlit ay jàngat yu am solo. Sama àllu ba nag soriwul, moo tax su ma juumee suñu nit ñu baax ñoo ñuy déglu ci rajo yi, mufassirun yu mag yooyu, ñoom Oustaz Alioune Sall, ñoom Serigne Iran Ndaw, ñoom Oustaz Taïb Socé, ñoom Oustaz Assane Sarr ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñooñu gën a xam téere bi, di ñu ko jàngal ay at ñu leen di déglu. Su ma juumee rek nañ ma gàgganti, te xam ni politicien bu soblaa rek ba di wax ci lu ko xaw a sori. Waaye tabaski cosaan bi mi ngi jóge suñu maam Ibrahim ak doomam ju baax jooju nga xam ne mooy Ismaayil. Ñëpp xam ne Ibrahim dafa dund ba nekk mag torop te Yàlla may ko doom. Muy affaire boo xam ne ñëpp xam nañ ni kuy dund rek ñaan nga Yàlla sanc kër, jël soxna, te gannaaw boo jëlee soxna ñaan nga Yàlla mu may la njaboot. Moom mu doon yonent nag, dund ba nekk mag a mag a mag te Yàlla mayu ko donc muy waaraate.
Lépp mu teg ko ci tawhid, delloo nit ñi ci Yàlla kese. Ba ay mbokkam mere ko, fexeel ko ci gët bi gën a fës ci pexe yi mooy biñ ko jëlee, yeew ko, sànni ko ci safara ngir safara lakk ko. Yàlla ne safara si kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Ne ko yow safara, na nga ne tekk dal, sedd, bul sedd ba nekk glace, waaye bul tàng ba nekk safara, ba Ibrahima dara du ko dal ci biir safara si. Moo tax ku Yàlla yàgg nattu nga nangul ko Yàlla rek, Yàlla lay yor, Yàlla lay génne ci nattu bi. Mu dem ba nekk mag nag, Yàlla doog ko may doom. Wa basharnaahu bi xulaamin xaliim. Man ma wërsëgalal ko doom joo xam ne doom ju nooy la te nangu. Loolu dafa am solo de, nooy te nangu. Yàlla may ko doom, waaye nag mu dem ba doom ji am ko commencé dëgër tuuti. Falamma bala maayahu saaya, mu ne bay doom ji commencé nekk mag, di dox di ànd ak baay ji, Yàlla won ko. Nee nañu nag jamono jooju yenn boroom xam-xam yi ma dégg nee nañu Ibrahim Ismaïl waroon na am lu mat ay 8 at jëm kaw, donc kooku xale la. Mu ne bi mu tollee foofu la ko Yàlla won ci ay gént ne ko sa doom ji dama bëgg nga tër ko, rendi ko. Falamma balaa maa saaya qaala yaa bunayya inni ara fil manaami anni azbahuka. Yàlla daf ma won ci gént ne yow dama laa war a tër, te ñëpp xam nañ ni géntu yonent nag wax yu la. Gént yonent mooy ndogal, ndigal la ci yonent bi bu jógee ci Yàlla. Kon loolu ñu ciy jàngat kenn ku mu doonoon ci ñun de, boo mooy loolu balaa ñuy wax nga ne nga weddi borom bi ci saa si. Ñu jàngat ci benn mooy moom nangu na ko ak nu mu métti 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 métti, mooy nangu ndigal. Ñaareel bi ñu jàngat ci ni diisoo na ak doom ja. Loolu lu am solo, te boobu doom ja xale bu ndaw la. Ñun nag fii dañoo jàpp ni doom moom jaaral fii, duggal fii, dóor, waaye dafa diisoog moom. Fanzur maza tara, yow loo ci xalaat, loolu ma gis. Muy beneen jàngat. Waaye ñu jàngat nag ci doom ja moom it. Doom bu nekk xale bu ndaw, baa ji ne ko da Yàlla nee na ma rendil. Man de xam naa ne su ma ko xoon sama doom moom kurpe ñi naaw na fi mu toll nii, balaa may wax sax ba moytul ma mu tër ma. Waaye doom ji ne ko yaa abati fal ma tu'mar, yow sama baay defal liñ la sant, sa tajidu nii insha allahu min as-sabirin. Te dinaa ko muñ, dinaa ko dékku man, dinaa bokk ci aje muñaafun, dinaa ko muñ ba mu yomb ci yow. Loolu lu extraordinaire la luñ ci war a jàngat. Alquran wax ni bi mu jëlee doom ji ba yóbbu ko, ba dem ba teg ko, nëbb bët yi, dëpp ko pour mu bañ a giseeg moom. Ni ko alquran waxee, da koo dëpp, jëbi la jël teg ko ci suuf, ba jël paaka bi teg. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa naadaanahu an ya Ibrahim qad saddaqta ruya inna kadhalika najzil muhsinin. Nee na bi mu demee ba dëpp ko, ba tër ko, ba teg ko, teg paaka bi, la ko Yàlla woo ne ko ee yow Ibrahim, dëggal nga santaane bi ma la santaane, dëggal nga ndigal gi ma la ndigal. Te loolu di màndarga ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne dañuy rafetal seen diggante ak seen borom. Te ñooñu ni ma leen di fayee nag mooy remplacer leen loolu. Moo tax mu ne inna hadha la balaaul mubin, da nga xam ni lii nattu kese la woon, dama la doon testé, dama la doon nattu. Gis nga mbirum nattu day ñëw souvent ci alxuraan, te ñun ñu ci war a bàyyi xel ñun ñi nekk ci jamono tey. Ndax bu ñu delloo see mbir yi ci mbirum nit ak nit rek du ñu gis lu bari, mais suñ ko dellooyee ci Yàlla dinañu xam lu ciy wàllu nit, waaye dinañu xam ni lépp nag Mi ngi dépendre ci borom bi subhanahu wa taala. Borom bi mooy nattu jaamam. Nattu na ay yonent yu bari, amul nattu yonent bu ñu nattuwul sax d'ailleurs, te nattu yooyu ñoo gën a métti foofu suñuy nattu ñun. Mu ne ko da nga war a xam ne lii nattu kese la woon, waaye man Yàlla duma la seetaan nga rey sa doom. Waaye nag wa fadaynaahu bi zibhin azim, maa ngi la koy jëndee, maa ngi la koy remplacer ak li nga xam ne mooy ab xar bu rafet rafet rafet, ab gàtt bu rafet bu mel ni bii nga xam ne sëñ Cheikh xewali nañu ko. Lii mooy cosaanu tabaski. Ñu war cee jànge leneen, mooy gëm-gëm. Nit soo nekkee ci dara gëm ko te mu leer na lii mooy dëgg, daf laa war a jaral, daf laa war a jaral sacrifice bu ne. Waroo ragal, waroo tiit, waroo yox yoxi, waroo calculer. Loolu lañu Ibrahima ak doom ji won, ndax dara gënul neex doom ci àdduna, rawatina nag ku dem ba nekk mag, ah Yàlla mayu la doom. Dara gënul màgg loolu, dara gënul précieux loolu, waaye Yàlla jaral na ko loolu ndax jàpp na ni loolu mooy dëgg. Kon kenn ku nekk ci ñun ci li muy nekk bés bu ne, ndax dëgg nag dëgg jeexul de, du mus a jeex. Jëflante diggante luy dëgg ak lu dul dëgg ilaa yow mi din day am, waaye kenn ku gëm ni yaa ngi ci dëgg, ci la ngay la tax a jóg, la tax a yëngu, na la jaral ni mu ko jaree woon Ibrahim, ni mu ko jaree woon Ismaïl, ba tax ñu am bés bu màgg bii tey war a doon, mu doon, mu waroon doon njàqare ci ñëpp, waaye mu doon feet bu rëy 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 ci feet yi gën a rëy ci àdduna. Kon ñee nekk Makka, nekk Arafat, yal na leen Yàlla nangul lépp luñ fay def ci aj bi, nangul ko mboolem seen jullit ñi, may ñu dund ko lu yàgg yàgg yàgg. Ñun ñi fa nekkul it te amoon yéene nekk fa, suñu bàyyi woon ci suñu liberté ak suñu teefu bakkan, ak ñi fa bëggoon nekk te mënuñu ko, ñëpp nekkoon Yàlla bu leen Yàlla bu leen Makka ump, Yàlla nañ fa Yàlla yóbbu ci jàmm. Bu ngeen fa demee Yàlla Yàlla nangu lépp luñ fay ñaan ci aj bi, Yàlla ñu ko Yàlla nangul pour àdduna bi yëpp, pour Afrique, pour Sénégal. Mbokk yi, jaamu Yàlla baax na lool, julli woor baax na lool, jël avion dem ba Makka aji Makka baax na lool, waaye jàpp naa ni am na lu ma ne loo xam ne du ma ne moo ko gën de, waaye am na solo trop, mooy yéene ñépp jàmm te moytu di jëf loo xam ne lor nit moo la ci tax a jóg, def nit lu metti moo la ci tax a jóg. Nañuy yéenante lu baax, nañuy yërëmante. Ku ci Yàlla dénk la la Yàlla dénk, bu ko won nit ñi ci anam boo xam ne luy mettital la, waaye na nga ànd ak yërmande. Jaamu Yàlla bu njëkk ci jaamu Yàlla yi, man dama gëm ni loolu la, ndax Yàlla nag nun dinañ ko tooñ, nee na mën naa baale baakaar yépp nag ba mu des ku bokkaale ba dee ci, ku ma bokkaale ba dee ci, waaye lu dul loolu baale naa lépp. Waaye dafa am loo xam ne Yàlla nee na mënuma koo baale, mooy li nga xam ne dafa dox diggante nit ak nit, loolu ñoom ñoo ko mën a baalante. Moo tax nañuy moytu di tooñante, di defante lu bon, di yéenante lu bon. Nit mën a dem ba xool moroomu nitam yéene ko dee, wala yéene ko kaso, wala yéene ko li ko Yàlla joxoon lépp ci am Yàlla na ko Yàlla na yàqu. Su doon da nga yem ci yéene, waaye di ko jëf, di ko jëfe pour yàq nit wala yàqal nit, loolu amul lu ko gën a rëy. Te man dama jàpp ni ga jaamu Yàlla foofu la doore, mooy muamalaat, jëflante ci lépp ñu teg ko ci rafetal. Kon Yàlla nañu Yàlla may xol yu rafet, Yàlla nañu Yàlla may yéenante jàmm, defante jàmm, defalante lu baax te moytu safaan bi. Tabaskee ngoog, yéen ñëpp maa ngi leen di souhaiter ngeen def une très bonne tabaski. Bu ngeen gisee ma génn wax nag, xam naa ñu bari tey Yewwee ko guñu ndax ñi ngi xalaat président Sonko. Na ngeen dem dem feet seen feet, bu leen ko kenn yàqal. Na ngeen fireeku, na ngeen ko dund ak seen njaboot ci ni ko diine santaane. Bu feet bi weesoo nag, bu soobee Yàlla dinaa jàkkaarloo waat ak sénégalais yi, waxtaan ak yéen nag ci tolluwaay réew mi ak la ñuy dëgmal, waxtaan ak yéen ci lan moo ci war a doon suñu taxawaay. Tey du woon loolu mooy jubluwaay bi, waaye di gën a soññ ñëpp rek ñu gën a takk suñu ndigg, gën a soññ ñëpp rek ci ñu gën a gëm li tax ñu jóg, mooy luy defar réew mi ba faw, luy defar réew mi teg ko ci màndute, teg ko ci sàmm, sàmmante suñu biir, sàmm alalu réew mi gannaaw buñ ko téye ci biir réew mi, respectante kenn ku nekk ci àqu moroomam ak yelleefu moroomam, fexe ba waa réew mi mën a jëriñoo réew mi balaa keneen di ci jëriñoo. Kenn ku ne ci ñun na ci gën a farlu, gën a takk ndigam. Naam, ñoo ngi ànd boobu ba léegi. Projet nag bu mel nii lu ne mën na cee am. Am na ñoo xam ne ñaa ngi doon ànd ak ñoom, àndatuñoo ak ñoom. Am na ñoo xam ne rocceeku nañu parce que dañoo ragal, wala dañ leen dig, wala dañ leen jox. Loolu buñ ci jàppal kenn dara, ndax wàññiwul dara ci projet bi. Gis nga, dañuy wax ni yonti Yàlla Isa, Jésus, bañ demee ba mu xam ni noon yi ñoroon doole ca jamono jooju, yoroon nguur, pexeel nañ ko ba dañoo fas yéene ñëw jàpp ko. Mu dajale ñi mu doon àndal ñépp, ñu toog di waxtaan, ñu leen di wooye les apôtres. Mu wax leen ni fii leeg guddi ñu ñëw ci yéen ñoo ma dul weddi, wala sax boo moytul yéen ñépp di ngeen am lu ngeen tiit wala lu ngeen ragal ba weddi ma. Pourtant ñooñu ñu baax lañu, ñooñu ay saabam lañu woon ñoo xam ne fu ne jaar nañ fa ak moom. Mu wax leen ko. Mu am kenn ci ñoom, su ma juumul Pierre la war a doon, ne ko man de duma ci bokk, bu ñëpp doon wëlbati ku daw sax man duma daw. Ànd ak bu doon kenn moo war a ànd ak yow dee man lay doon. Jésus ne ko balaa ginaar di sab ñaari yoon ci guddi gi, yow mi Pierre boo moytul di ma weddi ñetti yoon. Ba ñu demee ba ñoom ñëw ñu jël jàpp ko, ànd ak ku ñuy wax Judas. Judas ne leen bu ma ñëwee, su ma ñëwee ba ci mbooloo mi, ki may lëng waxtaan ak moom, lëng ko, fóon ko rek, xam leen ni kooku mooy Jésus. Biñ ñëwee ñooñu xam ni kii mooy Jésus, ñu jàpp ko yóbbu ko. Fañ ko doon attee, ñi mu doon àndal ñépp, kenn moo jot a dem ba dugg ba ci biir, mooy Pierre moom. Ñi ci des ñëpp dañoo dawoon xool fu ñu làqatu. Waaye bi ñu toogee ci biir, mu am benn jigéen boo xam ne dafa xàmme Pierre, ne mbooloo mi kii de ci àndandoowu Jésus la bokk. Pierre ne leen kii de musuma koo xam, musuma koo gis, tey laa koy doog a gis. Muy benn weddi. Ñu demaat tuuti, beneen jigéen jóg ne leen kii de ci moom la bokk, fekk naa ko ci ñoom, xàmme naa ko. Pierre ne leen musuma koo gis, musuma koo xam, tey laa koy doog a gis. Bu muy génn foofu, benn groupe bu nit, ay góor ñëw taxaw gis ko, ne ko yow de ci moom, ci ñoom nga bokk, ci moom nga bokk, te sa accent sax wane na ni galiléen nga, foofu nga dëkk. Mu ne leen waat naa ni musuma koo xam, musuma koo gis, daal di daw génn. Bi muy daw bay génn dëkk ba la dégg ginaar gi sab. Mu fàttaliku li ko Jésus waxoon ne ko tey balaa ginaar di sab ñaari yoon di nga ma weddi ñetti yoon, te weddi na ko ñetti yoon. Te pourtant ñooñu ñu baax lañu. Kon projet yu mel nii dañuy toll foo xam ne lu ne mun nañ ko cee gis. Waaye tey fu mu mujje, kan moo ëpp ay nit Jésus Christ ci àdduna bi? Kan moo ëpp nit Mohammed sallallahu alayhi wa sallam ay nit ci àdduna bi? Pourtant loolu dal ci Jésus Christ dal na Mohammed, ndax ñi nekkoon ci biiram, ñoom Abdallah ibn Salul ak ñoom seen, Demoon na ba xam ni ñii ay naafeq lañu. Mu xam ko. Alquran ñëw na: ida jaaka almunafiquuna qaalu nashhadu innaka la rasulullahi wallahu yaalamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu inna almunafiqina la kaadibuun. Dañ doon ñëw ne ko ñun seede nañu yow yaay yonent bi, seede nañu Yàlla, Allah mooy Yàlla, waaye gëmuñu fi woon dara, te pourtant ñi ngi woon ci biir. Moo tax di nga ci gis loolu, di nga ci gis it persécution, ñu dal sa kaw, ñi ñu jàpp leen, ñi ñu gaañ leen, ñi ñu rey leen, ñi ñu defal leen, def leen lu métti. Waaye boobu nga war a gën a am dëgër laay, xam ne yaa nga ca yoon ba. Man de gëm naa ni projet bi, te su ma demoon ba am ci lu toll ni tarfata ay ci dut, Yàlla mët ci saa si lay bàyyi. Waaye dama gëm ni projet bi mooy defar Sénégal ba faw, ndax ñun ñi ko yor soxlawuñu dara dara, salaire u président sax bëgguñu. Moo tax ci fan yi di ñëw dinaa ñëwaat ak yéen ci lu gën a yaatu ci li fi xewoon, li fi xew ak fi ñu jëm, ndax xam nañ li xew, xam nañ fi mbiri di jëm. Waaye fi mu toll nii, ñaan leen tabaski jàmm, ne leen lépp lu ne woon seen xel ci ay njaqare ak ay xalaat, génne leen ko, bu leen kenn stressé. Li ma leen yàgg wax, dem leen ngeen feet feet bu neex ak seeni famille, seeni mbokk, seeni baay, seeni ndey, seeni doom, seeni soxna, seeni jëkkër, seeni dëkkandoo. Profité leen bu baax ci xar bi, ñaanal leen réew mi, parce que bésub ñaan la it. Bu ñu génnee ci loolu yëpp nag, ñu jublu ci liggéey bi. Xam naa ni nag ñu bëri ñu ngi naan président moom ñàng na de ak karawam yeeg faas yeeg ñoom seen, waaye ma dalal seen xel, du ñàkk mën a watu. Li ma dab la rek, ndax keroog dama dem ba génne sama tondeuse ak yëpp di waaj a watu nag, ndax man maay wat sama bopp. Soxna si fàttali ma ne waa yow xanaa da nga fàttali dugg nañu ci 10 fan yi njëkk yi ci weeru tabaski bi, ndax fàtte woon naa ko. Xam ngeen ni ci sunna bokk, suñu dëgmalee tabaski, képp koo xam ne fas yéene ngaa rendi ab gàtt te Yàlla may la ko, lañu santaane, lañu bëgg ci yow mooy ci 10 fan yooyu dox suñu diggante tabaski, waroo dagg sa we, waroo watu. Noonu mu waree ci kee nga xam ne mu nga taxaw Arafat, noonu la waree ci ki fi nekk nga xam ne da nga koy bokk ak ñoom ba bésu Arafat ba, ñoom ñu taxaw Arafat, yow nga woor soo ko mënee. Bu ñu xëyee, boo demee julli, ñëw rendi, ñëw watu, daal di génne karaw yeeg ñoom seen. Loolu nag ma fàtte woon ko ba ñu dugg ci 10 jours yi rek, ma ñëw bëggoon watu, mu tombeek loolu. Moo tax ngeen gis nag ma xaw a ñàng nii, mel nii ku tëj. Damay bañ rek ñenn ñi ne ah, président de dañ koo tëj ba mënul sax dem watu ji, waaye loolu rek moo waral ngeen gis moo mel nii. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal tabaski jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm.